ليلا لقربي مع البلاء.
Laylan TV di chaîne YouTube boo xam ni mu ngi émettre des émissions yoo xam ne yu am solo la, nga xam ne njabootu Baye Cheikh Ndaw te kenn jiituwu leen ci biir kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñoo xam ne seenu dëggu, seenu taalibe te maam ba tey ñu di ràññeeku. Tey jii ku tudd Baye Cheikh Ndaw tudd Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay jaajëfal ci li nga indi muy une chaîne de référence à la source des mourides. Fii mu toll, ku yebu di joxe xibaar rek la Alxuraan waxoon: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kon bi jëlee foo xam ne fu wér la, di sotte fu wér mooy li am njëriñ. Kon Laylan, maa ngi bàyyi loo xel murid yëpp, nañ koy seetaan te di ko déglu, ndax lu wér lay jàllale te lu dëggu lay jàllale. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع.